Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ci ndigalu Serigne Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, xalifa Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimou Rassoul, ak njabootuk Serigne Souhaïbou yëpp ñoo am mbégte di yëgle bésu màggal Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimou Rassoul bi ñuy amal at mu nekk ci juróomeelu fanu koor gi, mu war a dëppoo ak àllarba 31 ci weeru mai wala alxames 1 fan ci weeru juin 2017 ci Touba. Bés bi nag di bésu ñaanal ko, bésu nafaraat am njàngaleem, ñu jiital ci njàngum alxuraanul karim ak i xasida. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak i rakkam di ko yëgal jàngkatu alxuraan yi, jàngkatu xasaay di ci woo mboolem ñi ñu bokkal Maam Maaram, ñi ñu bokkal Serigne Touba, mboolem këru diine yi, mboolem taalibe yi, rawatina jullit yi wëllarante woon ak Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimou Rassoul. Juróomeel bi fan ci weeru koor fa Touba Daaru Xuddoos, bu nu xëyee ba tàkkusaan, njàngum alxuraan ak i xasida, tàkkusaan ba timis ñu dalal gan ñi, ay borom xam-xam waxtaane dund Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimou Rassoul, muy yóbbal bi ñu ñaanal taalibe yi, yewi leen.
Laa zilta dayfan kariman zaa'iran abadan mukarraman bi xira taaati wassadadi.